Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ma continuer rek ci fi ma yemoon léegi, ci nattu bi wàcc suñu kaw. Dama ni woon sànq di nattu la, waaye dañ ciy sant Yàlla, ndax Cheikhul Xadim dafa ni: kullu ma faalahu aljalilu fa zaaka qat an huwa aljamilu. Rabbul izzati, lépp lu mu def, nga xam ak nga ñàkk xam, loolu mooy li gën ci yow. Ndax bare na dund yoo xamante ni nii gudd na lool te ñàkk solo lool, waaye am na yenn dund yoo xamante ni nii li mu gàtt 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 fees na dell, duuf na sëkk, diis na gan. Te suñu mag ju baax ji fi jóge bokk na ci ñooñu. Ñu leen koy jaal, di leen ko massawu, di ñaan sama borom mi dara tawul mu xare ko ca àjjana yi gën a kawe, yóbbu ko ca rawda Cheikh Sam, mu yóbbu ko ca rawda Cheikh Ahmadul Kabir Mbay. Bokk ak yéen kon naqar wi, muy mbir moo xamante ni bi ñu dalee, wax dëgg Yàlla, jaaxle woon nañu lool. Waaye bi ñu wëlbatikoo gis soppey Sëriñ Sam si, rawatina daayira tarxiya ilallahi gi, bu diisoon fukk wayaf na ba mujj doon benn. Loolu nag dañ leen koy sant, di leen ko gërëme, te xam ni Yàlla mi ñu boole moom moo xam lum ci jublu. Ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa ni woon: al mar'u ma'a man ahabba. Saxaaba yi ni mbégte moomu ñu amoon bis boobu mu ko waxee, mosuñu am mbég mu ne toll. Muy wax joo xamante ni dañ koy wax rek jàll, waaye lu ko gën a am solo amul. Man xaw ma ko, ndax mel na ni kon àjjana ju assuré la. Ndax bu fekkee dañ ni almaru ma man ahabba, te ñu gis Sëriñ Sam Mbaye ni mu dunde lislaamam ak jihaad fi sabilillahi gi mu def ci yoonu Cheikh Ahmadul Bamba, ak jullit ñi ni muy yëngale seen xol, te sallallahu alayhi wa sallam ni benn xóot-xóot bu jóge ci xolu jullit moo gën nangami junniy ràkk yu ñu julli. Kon liggéeyam ak añam ëllëg, kum ko bokkal sa xol dana sedd. Suñu kilifa gi fi jóge nag, ku bare woon xam-xam la, ku sawaroon la, ku daan sonn ci soppe Baay Saam yi la. Waaye ba tey rek, sallallahu alayhi wa sallam dafa ni: kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Ñun nag suñu boroom daf ñoo nattoo sawar moom bare la wuñ ko, xam-xam amuñu ci dara. Waaye bu ñu wëlbatikoo gis leen, suñu xel dana dal, ndax héritage Serigne Sam benn nit rek àttanu ko. Géej la goog kenn ku ci nekk wàll wa nga taxaw, boo ko saytoo dara du ci yàqu. Kon ñu fas yéene ànd koog yéen, taxaw seen kanam, nekk ci seen biir, féete leen itam ginnaaw. Liggéey la bopp, gisuma liggéey bu ko ëpp solo ci àdduna, ndax dundal kàddu Yàlla la, dundal tariixa bi gën ci tariixa yi, te loolu sas la ci ñun ñëpp. Du ngeen ma ko bàyyee man kese, dañ koy ànd, kenn ku ci nekk jàpp la nga man. Buñ ko defee rek, incha allahu, danañ ci am ndam keroog yowmal xiyaam, ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci kanamu Cheikh Ahmadou Bamba, ci kanamu Serigne Sam Mbaye. Liñ ciy dolli rek mooy ñu gën a góorgóorlu te xam ni àdduna moom jeex na ba noppi, neexul yàggul. Loolu la Serigne Sam daan wax. Te li ñu fi indi du lenn lu dul jaamu Yàlla. Nañ leen góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Leneen lu ñu fi def, bisa ngi ñëw wala waxtoo ngi ñëw, danañ ko rëccu rëcc gu wex xat, te bu boobaa dellu ginnaaw du mën a nekkati. Jaamu Yàlla nag dañ ni ñaari xaaj la: ibadatu rabbi ak naful marbubi. Ibadatu rabbi mooy julli yi, woor yi, sàkk asaka, dem màkk ci ki ka man, daraja ju kawe la yowmal xiyaam. Waaye naful marbubi nag, jariñante ci biir jullit, jariñante ci biir mbokk. Nee nañ ki ko matal yowmal xiyaam bu dekkee dana mel na weeru badar wala jantu njolloor, ku ko xool rek da nga ko sëggaat. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ni Masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasadi iza staka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bi sahari wal xumma. Jullit yi ci bëggante ak jàppante ak soppante nekk benn, mi ngi mel na benn jëmm. Jëmm nag bu ci benn cër ràggee, yaram wi yépp a koy yëg. Kon nañ leen góor góorlu ci dimbalante ak yërëmante, ndax suñ boroom kat ci xadiisul xuds bi dafa wax ni: yow sama jaam bi, tawat naa, seet si wuloo ma. Mu ne ko: yow rabbul izzati jalla jalaaluhu, nooy tawate ak nan laa lay seet si? Mu ne ko: sa mbokk diw sàngam kat tawat na, boo ko seeti woon fekk ma fa. Mu wëlbati ko ni ko: yow diw sàngam, soxla naa, dimbali woo ma. Mu ne ko: yow rabbul izzati jalla jalaaluhu, nan ngay soxlaa ak nan ngay laa lay dimbale? Mu ne ko: sa mbokk diw sàngam soxla na, boo ko dimbali woon dimbali nga ma. Ba xadis bi jeex. Kon suñ boroom boo koy wut, da nga koy wut ci njabootam gi. Alxalqu kulluhum hiyaalullaahi, te ki ko gënal ci ñoom mooy ki ëpp njariñ ci jullit ñi, ci njabootam. Ci loolu xam naa ni la ñuy santewaat mbooloo mi yépp ci turu sa kër Serigne Sambay, di njabootu Serigne Sambay, ndax wax dëgg Yàlla, dëgg la, xëy na lim ñu defal mënuñu koo fay, waaye def ngeen ci seen kemtalaay kàttan. Yéen a ngi ñuy nemmiku, yéen a ngi ñuy wéttali, yéen a ngi ñuy saytu, xool suñuy soxla ak suñuy yitte, ngeen taxaw ci. Daara jële sëñ maam Cheikh tabaxoon fële ci Louga, daayira bu ñuy wax G PAP G3SM, maa ngi leen di sant di leen gërëm, seen taxawaay gis naa ko. Ñëw nañ fa démb, waxtaan nañ waxtaan wu gudd, te liggéey la bopp mi ngi suñu kanam, bokk na ci sas yiñ fi bàyyi. Seen daara ji moom it kazalika. Am na beneen daara boo xamante ni daayira bi nekk Touba, ñoom Xaadim Mbay ñoo ca nekk di yëngatu. Yooyu yëpp dafay nekk ay naal yoo xamante ni mi ngi suñu kanam, te yéen lañ ko fas yéenee àndal. Kon ñi ngi leen di tàllal suñu loxo, di ñaan Yàlla mi dara tëwul mu àggale suñu yéene, mottali suñuy mébét, te may ñu fan wu gudd ak wér ba ñu dajewaat ay daje yu dàq yi ci circonstances yu gën a neex yi nga xamante ni xol neexul. Daraje Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhul Khadim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.